Dinaa naan ay vitamine, yaa ngi dégg, pour fatiguement, dinaa entraîner samay coach, dinaa indi doole, dinaa taxaw, dinaa bëri moom.
Mais fan ngay jaar Lac de Guiers?
Est-ce que mën ngaa daan Lac de Guiers?
Fu ma koy jaar? Fu ma koy jaar?
Ah, yow kat nee nga 90 kilos ngay
Waaw.
Xam nga Liss nag fi mu toll nii mënul kii rek ñu
moom gàtt gàtt ay
Waaw,
tuddee ko
130 kilos la def.
ak
woo
Fu ma koy daan?
Moo la sut.
Man damay contact ñu gën a diis Lac de Guiers.
1m90 sa taille ak sa
Comme kan?
Tigre kese.
Voilà, damay contact ñu gën a diis Lac de Guiers.
Tigre.
Damay ñu may contact ñu, waaw, damay contact ñu gën a diis
Non, Tigre moo gën a diis Lac de Guiers.
Ah, man moom laa gis mu diis foofu de, foofu gis ma keneen ku diis.
Lac de Guiers laa lay wax ni.
Non, mais Tigre gën a diis Lac de Guiers.
Man damay bëre ñu gën a diis Lac de Guiers, poids Lac de Guiers jaaxaluma.
Si fan jàmm gën wala man moo tax may laaj.
Voilà, man bu ma non, ça dépend si kii wala fii, am na yoo xam ne jarul tudd.
Man jàmm gën tigre laa fi gis mu xaw a diis.
Voilà nag, nee naa damay contact ñu gën a diis Lac de Guiers, te maanaam Lac de Guiers
Te tigre du
Mais Assane wax nañu ko léegi, yow sa benn arme nga am, maanaam nga mën a sonal Lac de Guiers muy dóor mu
maa moom buñ
xeex bi foofu moom gëm naa
daanu. Mais Lac de
doon muy daan.
ko, doomu daanu
Guiers mbër moo nga xamante ne léegi yow ko dëkk saa ko.
Man bëre laa gën a mën ka xeex fu,
waaw.
Lac de Guiers mën nga bëgg moom
Mais Liss,
mais bëre door lañ wax.
mu daan.
Waaw, dóoral man boobu laa
Bëre laa gën a mën ko xeex, mais bëre door lañ wax.
Liss
Yaa ngi dégg, Lac de Guiers mën naa bëre moom ba daan ko ci biir bëre. Lac de Guiers mën nañ xeex maa moom mu door mu daanu, làmb la rek.
Fi Eumeu Sène, fi Eumeu Sène maanaam waaw ci lu
Non, attends, dóor Lac de Guiers mu daan la wax Liss Ndiago.
Mais ko
bari, maanaam ñoom Eumeu Sène yaa ngi gis jël bu mu ko daan sax boobu ba léegi nii gars yi ñu ngi naan daan na comme daanu ko.
waaw.
Yaa ngi dégg Modou Lo moo fa am ñu koy waxee sax benn victoire par avertissement.
Siteu échoué fa magam Siteu.
Ah voilà, mi ngi si quatre victoires d'affilée. Boy Niang, Siteu, sa grand frère, yow lan nga mënal ku mel noonu?
Xam nga dama doon lim booba léegi, mais li nga lim lépp la boole woo ci liste quoi.
Waaw.
Voilà, baa bañ yegg foofu maa moom, bu ma jaaralee foofu nga boog maa doog maa boole si lim bi.
Yow da nga ëppale ñu
Waaw, man maa li ma gëm mooy tey xale laa, dinaa entraîner, dinaa indi doole. Voilà, li ma gëm, man li ma gëm lu ma ko def.
Mais ñooñu ay VIP lañu, ay mbëru.
Bu ma gëmuloon damay daan Lac de Guiers, du ma taxaw ñëpp daama la tout le monde dana jox Lac de Guiers pare pour bëri moom, parce que gëm naan dama koy daan moo tax. Te incha allah bu combat taxawoon dinaa entraîner, dinaa indi doole, billaay, te buñ bëree dinaa ko daan.
est-ce que promoteur mu contacté na leen ci?
Non, moom Aliou Ngueye laay dellu rek, sa ménagère.
Non, ndax Alioune Gueye wax la ne ndax am na promoteur bu ko ci wax dara wala déet.
Non, waxaguma si dara rek.
Léegi Liss, ci lan nga teg ne sa diggante ak Lac de Guiers combat la? Parce que man ba tey ji may wax ak yow nii, damaa gëm ne combat boobu du combat, du ci dayoo, du ci palmarès, fi nga jógee ak ki mu daan. Lan nga may prouver ne que combat bi combat la?
Waaw, léegi nag ma jox la question, maag Lac Rose ci dayoo la,
Waaw.
Déedéet.
Non, du woon ci dayoo.
ci palmarès la, bëri nañ, daan naa ko.
Non, du woon ci palmarès. Waaw, bëri ngeen. Waaw.
Waaw, noonu la rek.
Waaw, mais situation yi Lac Rose nekkoon, est-ce que situation boobu la Lac de Guiers?
Pour man de Lac Rose moo gënoon pire quoi.
Lac Rose moo gën a pire Lac de Guiers.
Waaw, pour man quoi, Lac Rose moo gënoon pire quoi. Parce que Lac Rose au moins sax dina la attaqué, daw indi ay rival bëri yow.
Mais est-ce que yow, non, li xamoo la, xam dafa mel ni xamoo Lac de
Le fait
Mais Lac de Guiers day taxaw, calcul bee bëri quoi, day taxaw, champion la. Lac de Guiers champion la laa lay wax nii. Parce que tey jii ku fi tërë dañ lay soofal quoi, parce que dafa të, moo la ñu bëgg ko soofantal. Mais Lac de Guiers su yoon maanaam làmb tey jii nii cër bu ñu koy jox war ñu ko soon jox benn mbër.
est-ce que
Mais yow dese nga koo jox cër boobu.
Non, ndax lan?
Yow dese nga koo jox cër boobu parce que dafa am ñoo bëgg a tëb ñu bari dem bëri jeeg moom.
exactement tëb bi surtout.
Ñan laay toog?
Da ngaa tëb, da ngay buñ la joxoon Moussa Ndoye, yow du sa adversaire.
Non, ma moom pour kii li ngay wax nii yëpp man
Buñ la joxoon Caatu Yoff, dama lay laaj rek,
Moussa Ndoye nee na pare na pour bëre ak moom.
Guiers. May guy gi,
mais man maa par woon bëri ñoom.
dama lay laaj, dama lay laaj.
may guy gi.
Bëri maa ak ñooñu waaw.
Mbay guy gi man non, attends,
Mais yow may guy gi combat.
Déglu ko, mu ngay def nam defaatoon ci live Farama yee bëriwuma booy yi ngay tudd nii quoi.
Bëri maa ak ñooñu.
non, déet ko wax.
May guy gi.
Bëri
Mbay guy gi fii la toog. Li mu wax dégg ngeen ko.
Waaw, may guy gi ñaar combat la.
Léegi lu tax nga bëgg a tëb ñooñu noonu ñëpp, Moussa Ndoye, Caatu Yoff, gaa yi noonu ñëpp dem bëri jeeg Lac de Guiers?
Mbay guy nee na ay mbokkam ni ko si dugal.
voilà, yow nañ la tegal 10 000, tegal un milliard, nga bàyyi un milliard dem di jël si 10 000.
Waaw
Lac de Guiers ne pare na pour bëri man, ma baax ko fi ne damay dem bëri may guy gi wala guerre.
Kon nag ñun neexu ba waaye kii tooñu ñu laga ñu tooñ.
Lac
waaw.
Yow tooñal ñu.
de Guiers tooñu leen, ah Lac de Guiers tooñu leen.
Waaw.
Gi nga fii ku wet xam sa bopp.
Waaw.
Lac de Guiers peut mu toog du bëri, nit ñi di bëri nii nii, loolu avantage am la moom. Du avantage am, parce que Lac de Guiers maanaam soutien de
Déedéet.
Non, mais Lac de
famille.
Mais ñàkkul.
Guiers booy bu mu kii loxo mu jël ko.
Soutien de famille la, yaa ngi dégg, soutien de famille la.
Lac de Guiers au lieu que mu kii, amoon na beneen booy boo xam ne nii mën na ko jël, ay Aliou Seye de Guédiawaye du ko jël, mais am na benn niveau bu mën a jël boo xam ne bu dul Liss.
Tooñ na leen jël. Yow man terew ma Lac de Guiers kii lay bëre wala kii rek, mais Lac de Guiers tey jii na am combat bëri ko waa, yaa ngi dégg, parce que
Mais est-ce que xam nga ne soo amoon victoire ci Ada Fass fu mu toll nii, soo waxee Lac de Guiers, soo joxoñee Lac de Guiers ñu ne la combat la.
Dem
lu ma daanoon Ada Fass mun naa bëri sa combat royal, yaa ngi dégg,
Moom Modou Lo la doon visé.
Parce que mais temps da nga
voilà, ñu doon waa.
Parce que
visé Modou Lo.
Mais tamit
dégg naa sa benn interview nga ne da la proposé woon combat royal boo daan Ada Fass.
Man dama see am lu ma leer nañ loo xam moo daanoon Ada Fass damay bëri Modou Lo,
Wax na ko, dëgg la, wax na ko.
Ah bon?
Léegi Liss,
am naa lu ma leer nañ,
Waa kër ñoom Modou Lo dañoo nangu woon, Modou Lo dafa accepté woon.
am si lu ma dégg la, dama see am lu ma leer nañ mais loolu àdduna nu muy doxee.
Mu waxee aha
Gis nga tey jii maanaam gi nga am na ñoo xam ñu ngi si lal hôpital yi quoi. Daanaka ko ñun sant yàlla quoi. Yàlla lii la la may, loolu ngay jël, mayu la lee mënoo ko am. Gis nga mënoo am tamit ah ba am lu la yàlla mayul, waaye tam mënoo ñàkk tamit ba ñàkk loo xam ne yàlla daf la ko may. Xëy na tam loolu sama wërsëg. Yaa ngi dégg, voilà, damay doyloo yàlla li la may loolu laay bëri. Wala ñàkk naa ko, maa ngi sama xale laa, maa ngi entraîné.
Sama dernière question par rapport ak loolu benn.
Mais man am na lu ma jaaxal quoi.
Waaw.
Mooy docteur sama ko mayee ah.
Aja, allez-y, allez-y.
Liss lan yaa xam te c'est-à-dire yow da nga raw say morom yu bari, mais dafa mel ni da nga bëgg dugg ci VIP kut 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 am foo jaar ak demee.
doon roi des arènes.
Wax naa la ko léegi nii, soo daaloon Ada Fass kenn du laam, maanaam sa combat ak Lac de Guiers day jaar.
Ah tey waaw moo tax dama la waaw dama lay wax tuuti quoi. Nga tey man nekkoon samay morom di bëri samay morom ñu Lac Rose génn si ay combat yi fii sa Balla ay daan ay jox son affaire yooyu noonu.
Te xale nga 97 kilos.
Yaa ngi dégg, ñu wax ma samay morom yenn booy ma leen man mun ma bëri ñooñu affaire yooyu, ñu jox ma Lac Rose, may Lac Rose laay bëri, gars yi ne ma da ngay xaru. Parce que tey jii tamit Pour ñu teg la fu ñu tegul say morom, da ngay def lu say morom deful quoi.
Il faut nga def.
Xëy na tam dugg naa si Lac de Guiers li ngeen waxoon sànq si kii Lac Rose.
Mais nga daan Lac Rose.
Munul nekk, munul nekk, munul nekk.
jël Fisam après wàcc.
Munul nekk. Wàccu ma parce que fisam laa fekk mu nekk ci kaw, ma dem fekk ko ci kaw.
Waaw,
Ba mooy jël fisam la fisam si Lac de Guiers waaw, ma ñëw jóge foofu dem jël saa yi bërëg moom quoi, yaa ngi dégg.
Fisam
Mais tey ji lamb coow la quoi. Yaa ngi dégg, voilà, man moom risque boo xalaat si àdduna, risque boo xalaat, risque laa la wax, bu ma la si lamb, risque boo xalaat. Liss Ndiago pare na ko jël pour waa gàllem tekki ak booy.
Sama dernière question ci biir loolu.
Mais comme si ay kii dafa diis yow affaire yooyu yéen a koy wax, mais
Dernière question rek, sama dernière question rek ci biir loolu. Ndax da nga fixé wu rek ci Lac wala bu dul Lac am na keneen koo mën a?
Lac de Guiers bu ñu dul Lac, Balla Gaye na ñëw ñu bëre.
Xam nga
Lac de Guiers wala Balla Gaye bu ñu ñëwee ñu bëre.
Mais caméra zoomul.
Mais est-ce que Balla Gaye
Sama
Nga ne ma dégg, may leen ma sama question, ma gën koo leeralal. Dafa mel ni man maa man maa Lac de Guiers da nga fixé wu rek ci moom wala bu dul Lac de Guiers am na keneen koo mën a bëre?
Dugal foofu
Bu dul Lac de Guiers, Balla Gaye 2.
Waaw.
Mais ñu bëri dañoo may chance ñu bëre parce que lamb gis nga lamb noonu la. Tey suñuy
Balla Gaye yaa ngi koy laaj di reetaan. Dafa mel ne sérieux ci yow.
Sérieux si yow Lamine, dama jox avance bi yow léegi.
Amee
Suñuy papa Ñoom Yékini ñoo fi newoon.
Non, xoolaatal caméra bi nga waxaat li nga waxaat. Lii da ngay jël, da ngay dagg dugal.
Ñoom Yékini ñoo fi newoon.
Waaw.
Ñoom Tyson suñuy papa lañ. Ñan ñoo leen fi jëlee? Ñoom Balla Gaye. Waaw, ñoom Balla Gaye xëy na tam tey ñun ñoo leen fi jëlee, ñun nag bu ñu leen fi jëlee suba
Waaw, mais ñoom Balla Gaye dañoo def Dañoo daan ba génne leen.
Waaw, dañoo daan seen morom yëpp. Loolay wax ji nag, yéen nag beneen façon la.
Waaw, léegi nag lamb loolu la.
Mais Li ko sa mag daan Siteu daan moo tax nga yaakaar ni.
Non, du loolu, du loolu.
Ah, du loolu.
Du loolu, du loolu. Man maa bëgg ñu may Waaw, Balla Gaye 2 wala Lac de Guiers.
Yow bëgg nga bëre Balla Gaye.
Kon yow da nga bëgg a wax Balla Gaye li ko daanoon jàmm gën ba léegi jógu.
Balla Gaye 2 wala Lac de Guiers wala suñu papa Gris Bordeaux.
Ah, mais boo jóg de keroog la fi toog di laaj Gris Bordeaux, tey nga ñëw tamit di laaj Gris.
Mais waa léegi yow loolu nag, yow loolu yow ban jàngat nga ci def?
Mais ñoom ñaar nañu bëri seen biir, ku daan jël bi.
Waaw, man loolu laa bëggoon.
Na bëre ak Lac Rose, bu daanee Lac Rose mu ñëw ñu bëre.
Liss, da nga toog benn affaire léegi nga wax.
Non, man pour man nag, sincèrement, pour man Diop 2 guddi yi dépasse na Lac Rose.
Dama ni walla bu mu dépassé Lac Rose. Lac Rose amul doole bu ko dépassé.
Non,
ci làmb amul, xam nga amul. Dañuy waxtaan, ñu waxtaan si làmb quoi, parce que ñun dañuy bëri mais xam nañ làmb. Yaa ngi dégg. Walla Baal ma, baal ma, baal ma.
Mais Diop 2 Lac Rose.
Lac Rose, Lac Rose.
Bu dee danañ bëre, bu dee danañ bëre jaadu na.
Jaaduwul de.
Bu dee danañ bëre jaadu na parce que danañ bëre.
Lac Rose.
Lac Rose,
Non, combat boobu déglu leen
May leen ko,
Déglu leen ko, jaaduwul de.
Pour man bokk.
Lac Rose moo daan Jackson.
Diop 2 Lac Rose fii laa koy wax ci kanamu caméra bi. Diop 2 Lac Rose jaadu na.
Ay dëkkandoor lañ bu ñu bëree def ay dëkkandoor lañ.
Ah, bien sûr.
Lac Rose moo daan Jackson.
Pour man jaadu na.
Lac Rose
Bu fekkee danañ bëre parce que bu open press.
Waa léegi, waa léegi.
Waaw.
Yow kii Lac Rose moo daan Jackson. Yaa ngi dégg. Lac Rose moo daan Jackson.
Waaw, léegi Jackson.
Jackson kan la mujjee daan?
Jackson.
Xam nga nag vraiment.
Bombardier.
Léegi Jackson lan moo tax ñu bàyyi ko fi?
Bombardier la daan. Yaa ngi dégg, Bombardier la daan. Yaa ngi dégg, kon Jackson instant Jackson ak Diop 2 instant ku raw.
Mbëri bëgguñu
Jackson.
Jackson
Diop 2 ku raw.
Jackson.
Jackson leen raw. Jackson leen raw.
Waaw.
Léegi Lac Rose mi daan Jackson, ñu ne Diop 2 moo ko raw.
Non, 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 yéen fi ngeen waxee si sport xam nga yéen.
Fi nga waxee laa
Liss, Problème bi sax du Lac Rose.
Déglu, déglu.
Fi nga waxee rek laa ko tonté.
Moom bu ñëwee jël Lac 2.
Kon yow yaa raw Jackson.
Xam nga teg ko si Waaw.
Yow yaa raw Jackson.
Lac Rose Jackson, Lac Rose moo daan.
Teg.
Lac Rose Kan la ñëw si man.
Loolu kay.
Waaw.
Moom moo daan
Intérêt la Diop 2 jël Lac Rose.
Ma sama raw.
Kon yaa raw Jackson.
Non, déedéet, déedéet.
Lamb ji foog mu catégorie.
Attends, attends,
Lam Seck, Lam Seck, Lam Seck,
Non, non, loolu ay question la. D'accord. Non, gars yi nañ dégluwante, nañ dégluwante.
Joxaat ma ko, joxaat ma ko.
Lamine daan la.
Parce que yow mënoo teg fii performance sportive.
Assane, léegi xaaral, xaaral, xaaral. Léegi loolu yéen laa koy bàyyi.
Waaw.
Liss Ndiago, Jackson, ku raw ci lamb pour yow?
Jackson.
Est-ce que ah?
Jackson.
Jackson saa yi VIP la.
Mënu ma raw si lamb.
Waaw, léegi bàyyi ma ñëw wax.
Mënu ma raw.
Non, man xam nga.
Waaw, expliqué.
Waaw, léegi man xam lu may expliqué.
Waaw.
Parce que Liss si bi waxee, Liss day jël benn instant.
Jackson dañ ma ko fay jox, man jox nañ ma Jackson ma leen bëri ma Barki alxuraanu karim.
Liss, Liss, Liss.
Jox nañ ma Jackson ma leen bëri ma.
Liss day wax bu fekkee si Lac Rose, bu fekkee si Lac Rose, day wax affaire performance sportive.
Jox nañ la Jackson bëri
Lac Rose ku mu daan fu mu teg pour mu mën a am combat. Bu fekkee moom si boppam business lay wax.
Waa léegi.
Est-ce que comprendre nga? Mais moom bu waxee business boobu moom mu jaar ci loolu, day jaar ci Diop 2 parce que Diop 2 moo ëpp cachet Lac Rose.
Waaye léegi pourquoi?
Mais bu fekkee léegi nag, bu fekkee soit day wax performance sportive, bu fekkee performance sportive, Liss amoo benn chance bu bëreex Lac 2.
Waaye léegi nag
Bu fekkee nag business, dañuy ne ah, comme li nga wax, dan la koy nangul.
Ci combat.
Waaye léegi
Waaw, léegi nag bu fekkee Lac Rose ak Diop 2, mais business boolewul leen.
Waaye léegi nag Parce que business moo toll foofu comme laay wax quoi, xam nga business toll foofu.
Parce que Diop 2 combat bu muy bëreewaat bu moom bu amee conseil millions yu bari lañ koy fay, te millions yooyu kenn du ko fay Lac Rose.
Loolu moom yàlla na ko yàlla defaral quoi. Yaa ngi dégg?
Loolu mooy
Mais business weesuwul, business weesuwul. Lac Rose daan Lac Rose daan Jackson, Lac Rose daan Jackson.
Soit daal combat
Jackson daan
Ay gars yi dama
Non,
Man sama.
Non, ba question ba question bëgg ñu
Non, xam nga liif, xam nga lu tax liif la, xam nga li ñu wax nii dafa am benn côté mënoon na nekk logique, waaye dafa am lu ko yàq.
Waaw kay.
Su fekkoon da Jackson Lac Rose da ko daan, nga daan Lac Rose kese mu yem fa, man nga taxaw tey ne yaa ko raw. Waaye si diggante bi dafa am lu sensé.
Waaw.
Jackson dafa dem daanaat ci diggante bi koo xam ne Mooy Bombardier mi doon roi des arènes deux fois.
Bombardier.
Yow Ada Fass
daan Modou Lo mi nga bëggoon a bëreeg yow, daan Balla Gaye ñaari yoon.
Voilà.
Yow Ada Fass daan la.
Kon Ada Fass daan na si diggante bi, kon Bombardier Waaw, bu ñu ko tegee foofu
Déedéet, amaat leneen du si teg.
Waaw, léegi nag,
Jackson moom
Tapha Mbeur daan ko.
Waaw, dégg nga.
Daan Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur ba may daan, ba may daan boobu xale laa may jàng bëre. Yaa ngi dégg? Te du Tapha Mbeur bii nii booy daan nii, yaa ngi dégg?
Waaw, léegi ñëw la.
Léegi Lac Rose moom fa la ko bëgg a teg moom.
Non, Liss dafa
Non, Lac Rose moom bu doon day bëre bu doon day bëre Diop
Moo tax xam nga laa mënul gëm. Maanaam Liss mënul daan Lac Rose.
Wax léegi di.
Ba ñëpp wax mais Liss daan Lac Rose ngeen bëgg a suufal Lac Rose.
Performance dëgg ma lamb ji dañ ko war def.
Parce que tey boo jëlee yow ci Lac Rose daan, yaa ngi Lac Rose daan kii Bombardier, la astafurlah, Lac Rose daan kii Jackson, yaa ngi Lac Rose mënul am Jackson, mënul am kii Bombardier, kii Jackson dem am Bombardier.
Bombardier.
Léegi loolu après pour lan la?
Loolu la lamb ji léegi mënoon
Léegi pour lan la?
Mais est-ce que Lac Rose moom bëggoon na Bombardier? Est-ce que promoteur proposé nañ ko Bombardier?
Waaye lu tax mu koy bañ? Bañu ko. Barki
Bon, non, loolu ko proposé.
Mais mbay guy gi lañ ko njëkk a jox nag.
Mo bëgg
Mbay guy gi lañ ko njëkk a jox.
Jackson moom Jackson.
Waaw, moom Jackson mbay guy gi la woon combat bi.
Léegi moom kii moom mooy bi sax danañ ñëw léegi.
Damaa daan ki la daan, rawante nekkul foofu. Kii bu toogee fii ne damaa daan la Rose daan Jackson tax na maa raw Jackson, man d'accord ma loolu. Damaa daan ki la daan rek, rawante fekkee foofu rek lañ koy xoolee. Maanaam rawante kon du day yomb. Affaire bi du foofu, affaire bi dañ koy xool ci chronologie.
Waaw.
Fan nga jógee ak fan nga agsi, ñan nga bëreel ak kii ñan lañ bëree.
Lamb léegi ñu doon mooy coow la, lamb coow la.
Léegi nag bu dee lambu coow la, yow da nga ne da ngay business. Te man lépp lu may def pour dimbale samay njaboot ak samay nangam, man dama gëm ne liñ koy fay ci Lac de Guiers, liñ koy fay ci Diop 2 moo koy ëpp. Bu dee business la ngay xool, lu tax jëli woo Diop 2?
Léegi moom la.
Waaw.
Maanaam Diop de Laurent sax laa la wax du bëri ak moom. Da ko fee bàyyi.
Non, waxuma loolu laa, Waaw.
Dégg nga. Laurent sax du bëri ak moom parce que da ko fee bàyyi quoi, yaa ngi dégg.
Kan moo fi bàyyi?
Laurent da ko fee bàyyi.